Yow mi koy liggéeyal yaay seet li nga yaakaar ne mooy bànnee xam nga di ko def. Waaye neen Sëñ Tuubaa moom deflawul kenn dara, soxlawul itam kenn dara. Waaye nag des na dab bànnee xam ci yaakaar ne bu defee lii loola sëriñ bi dana ca bég. Loolu mooy liggéey. Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne ab murit bu bëggee jariñu, ndigal lu mujj a ñëw day defe ne ci la ak defaroom ne. Nga xam ne defoon naa ko daaw ak bokkoon naa ci daaw jéega ba may gone defoon naa ko. Déedéet, ndigal lu sëriñ bi mujj joxe da ngay defe ne ci la sag defaroom ne. Nee na bu ab taalib bëggee jariñu noonu lay mel. Xidma di baatu arab muy liggéey. Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar ci xidma la amee li mu am. Ci la amee it baatu xaadim bi nga dégg ngeen xaadimu rasul mooy aji liggéey. Xidma minal xaadim. Kon xaadim mooy aji liggéeyal yonent bi salaa sallam. Mi ngi ko amee ci nangoo yi liggéeyal yonent bi salaa sallam nag. Waaye daf ne moom xidmaam ci yonent bi mi ngi ko tënk ci dundal alquran, dundal sunna, jihaad ak bakkanam, dakkul yonent bi salaa sallam lépp loo xam ne day wàññi diineem ci. Foofu mooy xidmaam. Noonu nag ñun suñu xidma mooy topp ci Sëriñ Tuubaa ay ndigal, ay tereem ñu xàmmee ko bañ caa jaar, te lépp lu yaakaar ne dana dundal yoon wi ñu ne loolu mooy baatu xidma bi buñ ko bëggee définir ñu taxale ko dëgg-dëgg. Moo tax Cheikh Saliou Mbacké daana wax naan radiyallahu anhu, mbiram moom da koo teg ci yett. Moom Sëñ Saliou nee na da koo bëgg a teg ci pas-pas bu wóor benn, ak xam-xam bu leer ñaar, ak jëf ju wér. Nee na ci loolu la woote moom Cheikh Saliou Mbacké, ci la samp daaraam yëpp. Ñett yooyu nag defe naa boo ko yóbbu woon ci feneen, buñ ko càmbaree amuñ ci lenn lu ñu war a contester ni lii wut am, ndax pas-pas moom kenn ku ne am nga droit wut ko. Waaye damaa yaakaar ne xam-xam bu mën a gunge pas-pas ba mën dëgër, kenn ku ne am nga droit wut ko. Waaye jëf ju wóor ju mën a seere pas-pas boobu ak gëm génn, kenn ku ne am nga droit wut ko. Moo tax mu ne daaraam yépp ñett yooyu la ko samp. Kon xidma di loo xam ne sëriñ bi kenn xamul lu mu bëgg, waaye dañ koy làmbatu. Ndax sëñ Fallou Mbacké waxoon loolu, doomi sëñ Tuubaa, nee na noog suñu baay Cheikh Ibrahima dañuy làmbatu dong, waaye kooku kenn xamul lu mu bëgg. Waaye yow miy làmbatu nag, li ngay def sa pas-pas ci mbir mi moo lay jariñ ba li nga bëgg ci sëriñ bi nga mën koo am. Loolu moo waral Sëriñ Saliou Mbacké bi mu dikkee dane yoon wi li muy rëy rëy ñett ci gën a dëgër, maanaam yent ko sos. Su ko defee leneen luy ñëw lu nekk ñëwaat ci kaw yent yooyu. Njàngum alxuraan Sëriñ Tuubaa ko santaane, ci yoon wi la bokk. Ku ko bëgg a liggéeyal la nga ca man dee ko def. Jàng xasiida Sëriñ Tuubaa ko santaane, ci yoon wi la bokk. Ku ko bëgg a liggéeyal la nga ca man dee ko ca def. Xam-xam muy fexe ba xam ne say farata ak say sunna, ci yoon wi la bokk. Ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa na nga fexe ba xam ko. Ba ko ñeenteel mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sa ñaqu jë. Lii Sëñ Saaliw nee na mooy fondement yoonu murid. Te kat Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Mbàkke Kajoor di door a sos yoon wi, dafa bindoon ab lettre boo xam ne dañ ko doon yónnee, da ko médiatiser, ne képp ku aju ci man di murit bu góor mbaa ngay bu jigéen, digal naa la nga xam lu say farata ak say sunna ak liy defar julli ak li ko mën ak bu yàqoo li koy mën a defar ak laab ak wéetal sa borom. Daa da caa teg ne maa warlu bind gi, yéen taalibe yi yéen a warlu jàng. Kon bokk na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu mu bindoon nga di ko jàng. Kon bokk na ci liggéey bi sas woowu Sëñ Saaliw tudde sasu murit, muy tasawudu sixaar, tasawudu subaan, jawharu nafis, maxaaliqu niiraan ak masaalikul jinaan ak mawaahibul quddus ba muy juróom-ñetti téere. Sëriñ Saaliw Mbàkke nee na murit boo seen muy dem aw sasam. Kon bokk na ci liggéeyal sëriñ bi nga jéem a xam yooyu, te xam ko yomb na lool. Ndax jamono yi ñu toll, soo demee ci média bi, ci réseaux sociaux yi, da nga fekk jàngal tasawudu sixaar, nga def sa écouteur mën koo jàng xam ko. Fa ngay fekk kuy jàngale Jawharu Nafis, kuy jàngale leneen ak leneen ak leneen, téere yépp ngi ci biir léegi, mu yomb a jàng lool. Kon ku bëgg a liggéeyal sëriñ bi na nga ci boole daara, dem ca daara ja jël ci ab bind, ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa la bokk. Waaye nga xëy itam li nga mën ci alxuraan nga jukki ko, tàmbalee ko ci 20 isib jëm suuf ba ci wenn bind, bokk na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nekki noonu xasida yi nga di ko jàng te di ko sellal, ànd ko jàpp.
Caa rax leneen yu bari nag, loolu suñ danañ ci dikk bu baax a baax, ndax yoon wi léegi liñ ci ñambaas daa bari lool. Sëñ Sall daan wax naan sa yoon wi liñ ci yokk lépp buñ ko dindi woon tuutee ciy des. Kon liñ ci yokk bari na, te ñi ko ci yokk nag am nañ fitu yokk ko ci ñoom, dañoo am fit. Li gën a doy waar ci àdduna mooy ki andi caaxaan amu fit, te ki fi war a dindee ay caaxaan amutu fit. Loolu moo yàq diine. Man benn borom xam-xam ne woon: wa hal afsada diinu illa al muluk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Ki yàq diine mooy buur yi ak ñiy andi ci diine lu ñu bokk. Buur moom day andi ci maatay, xam ne du dëgg waaye aw yatam la yor. Waaye ku ko yéesaan mooy ki nga xam ne day andi ay caaxaan ba noppi nag def ko muy dëgg. Moo tax Alxuraan ñaawlu lool ki jël caaxaan def ko dëgg. Dëgg nga def ko caaxaan. Wa ida naadaytum ila salaati ittaxaduha huzuwan wa la'iban. Am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ci jàkka ja, ay caaxaan képp leen fa yóbbu. Te jàkka ku ne xam ne barabu dëgg, barabu dëgg la. Ku nekk xam ne ne julli dëgg la. Waaye bu nekkee ci biir Yonent bi saa sallam di julli, Abubakar di jooy, ña ngay wokkante ka kaatante ka xosente. Xoolal ma loolu, amoon na ci njëlbeenu lislaam. Buñ demee ba ñëpp takku nag, fas yéene liggéeyal sëriñ bi, fas yéene dëggu, am na ñenn ñu nekkaat ci wet ga di caaxaan, te caaxaan yooyu nag mooy gën a gaaw màgg fuuf dëgg gi. Loolu maa kullil asaf lu metti la. Moo tax Sëñ Saaliw Mbàkke radiyallaahu anhu, bu ñu masaana jàng xasida, day ne ko ahbabtu raa, mu ne wala ma kële. Yooyu mu ne ko ahbabtu rab la ñuy wax, kenn wax ahbabtu raa. Xoolal ma loolu, nga xam ne daa bañ xasida sëñ bi rax ba mënta jéggal gone gu ndaw gi yokk ak waaw ci ahbabtu. Kon kooku ab seggkat la, bëggul dara rax. Waa ana kon nag léegi nag loolu am ma nga ñëwoon ci sëñ bi ne ko: Mbàkke, dañu dañuy jàng xasida. Sëñ bi ne ko: nu ngeen koy jàngee? Mu ne ko: xanaa léeg-léeg ñu yokk ci dara bëgg mu neex. Mu ne ko: su ngeen ko yokkee mu ëpp, su ngeen ko wàññee mu yées. Ni ma ko waxee dong ni la. Léegi nag nga jël say ndënd ak say sabar ak ay fecckat ak ay tàccukat ak ay lépp ngir bëgg mu neex. Te sëñ bi mu jéggalewul benn liif buñ ci dolli. Te ba noppi nag ñi nekk ci dëgg ñemewuñ, néew nañ doole ba ñi nekk ci caaxaan moom ña ngay dawal rek fas di dem. Loolu mooy jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Ba léegi conférence ba sax boo bëggee mu neex day am noo koy defee pour ñëpp gën a yëngatu. Loolu li ñu tuddee ithaaratul mashaa'ir, arab moo ko wax. Nit ki pour nga yëkkati ay cerveau du dara. Fi ne daanu nii xaal jël jël borom xam-xam dañoo xam fu muy jógee. Ndax nit dafa am ab déggukaay. Déggukaay bu demee ba fees dell buy tuuru, tuuru googu mooy waral nit ki di jooy ak a yuuxu ak lu mën a doon nag. Léeg-léeg ay simbu, ay sabar sax mën naa tax nit a daanu. Maanaam fi ñuy defee nit ñi daanu, nga xam ne boo ko defee nañ naan rab wa ñëw na, nu ko olof yi tuddee ndëpp. Waaw, ndëpp day daaneel nit, parce que li ñuy tëgg bu ko déggee ba mënatu koo dégg, il faut mu ne dara daanu. Musique bi dana daaneel nit. Boo doon concentré wu ci benn affaire bu importance, mën nga daanu. C'est que jëli bi day wuute ak jëlu kii daanu. Am na benn film bu ñu fi daan wax Marimar bu yàggoon, am na ku ci dee. Lan moo ko rey? Parce que moom bëgg na ndaw si ba bu waaj a xàccee paaka bi def na dara daanu, moom dee. Kon daanu mi ngi am, mais lii daanee la la ñuy xool lan la. Moo tax ñu ne saa yu machaa'ir bi feesee, nit ki ay sentiment saa yu demee ba ay maanawiyaatam mënut a enregistré, il faut mu daanu ak lu ko mën a daaneel. Léegi nag na daanu ci dëgg mbaa mu daanu ci caaxaan. Caaxaan day daaneele, dëgg day daaneel. Kon léegi nag ginnaaw ñoom ñaar ñëpp dañuy daaneele nag, mbànd mi fees bay tuuru ci caaxaan, ñu fexe woon ba mu fees dell ba tuuru ci dëgg moo gën. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Du nekk ku takk dara rek lam takk des ko war a, déedéet. Du nekk wax dara rek lam wax dafa war a am, déedéet. Nekku ne ku mel neen rek dañ ko war a toppandoo, déedéet. Kon lislaam day tasaaroo, day yàqu. Moo tax Omar ibn Xattaab mi amoon fulla moom daan xool nit bu yàgg moom ne ko sa comportement bi moom diine, mu jaral ko nag génne jaasi ne ko dindi léegi mbaa ma def li may def. Kon loolu mooy melokaanu murit. Murit dafa am nu muy mel. Borom xam-xam yépp dañ ne aw melokaan moo gën a mën a jàngale ci baat. Mel neen ñëpp toppandoo la, mënees naa ne, waaye nga génne fi benn leçon mat ñëpp ànd ñëpp man ko yombut. Kon nag dañoo bëgg nit ki di mel melokaan woo xam ne ci kanamu njabootam, mel melokaan woo xam ne ci kanamu mbokki taalibeem, mel melokaan woo xam ne ci kanamu société am dañ koy mën a toppandoo. Te melokaan wa di wu rafet moo gën a yomb nga jël benn leçon mat wala nga jël benn leçon philo bëgg ñëpp dégg ko tey tey. Kon nag salaax muy nit ku baax ak mbaax dafa bokk ci liggéey, nga mel nu baax ba nga xam ne ki mel nu neneen bu la gisee day xam.
Fi ne bu ñëpp suba woon, suba suba bu ñëpp xëyoon rek sol menn col mu baax, da ngay gis ku doon génn daa daw duggaat ci biir ne ah man ka li ma sol jaaduwut. Fii nag col yi jigéen yi sol tey màggal gi am na ñoo xam ne ragaluñ ko cee sol, man am nañ fitu sol ko ci ak kàccoore, mais amuñu fitu sol ko ci défilé, ñemewuñ ko génn. Te li ko waral mooy li waa Touba mobilisé mel neen moo tax. Waaye bu demaatoon ci beneen dëkk léegi nga daal di gis mu daal di sol lu gën a bon la si la ñëpp yi sol. Kon société moom mooy wut ay doomam, mooy wut ni ay doomam di mel, mais ab taalibe itam ni mu war a mel noonu lay mel. Cheikh Saliou Mbacké daana ñëw ci daara ji xool ba yàgg mu wóolu nit, te kat sëñ bi day ñëw nga sol lu mel ne pantalon lay dem day wees say wóom, nga xam ne day xaw a wàcc ba ci yeel bi. Boo ko defee nga sol meneen mbubb nag, sëñ bi li mu koy xamee mooy boo taxawee diggante boobu yaraax yaraax bi day gis sa tànk bi, mu daal lay woolu nga toog, mu daal di wuti paaka, ñu summi mbubb loolu yi nga sol tubéy ji, ñu dagg ko ci kaw li kaw li kaw, ne la mën naa nekk ab foloton, waaye pantalon laay bañ. Li muy bañ ci pantalon nee na mooy ba ci téere arab yi da koy bañ ku koy jàng, ndax nee na bañu ñu jàng langue bi, waaye boo ci gisee koy peñew, mbaa ngis ci koy diw, mbaa ngis ci koy yor welo, mbaa nga gis ci koy lenn rek, yow mi nekkoon ci daara ji sam xel dana nekk ci yooyu benn. Kon bañul ko jàng luxa bi, langue bi, mais bëggul ko gis photo bi. Kon defar dafa am lu muy bindoo. Nit kiy defar aw melokaanam, ñi muy defar ni la ñuy mel force. Moo tax ñu ne melokaan moo gën a gaaw ci leçon que ñu indi texte yi, parce que texte dafa compliqué. Da nga texte boo xam ne day mel nii ba léegi tey ñu ne am na leen lu di wuute na ci texte bi, waaye melokaan moom kenn wuutewul ci ne lu weex laa sol, kenn wuutewul ne damaa toog jublu sow, kooku ñëpp xam nañ. Léegi nag leneen lu ma fi dolliwaat ci lu baax mënees na koo dégg, waaye leneen lu ma fi defoon ci ab safaan nañ koy daal di xam. Kon melokaan yi nag bokk na ci dëgg dëgg ak taalibe mu mel ni mu war a mel. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuute woon ak ñëpp. Saxaaba yi bi mu leen di yar dafa fexe ba seen melokaan yi rek la njëkk a defar ba mu rafet. Délégation ba mu yónni woon ci Muqawqis, ba doon léegi mooy ba mu yónni woon ci Biden, président Amérique, ba mu demee ñoom seen melokaan yi ak nañ toogee taalibe ga ci la Muqawqis fekk délégation yi tey ji li mu war a recevoir ci semaine bi yëpp xam na ne mënut a daj, waaye seen na ay juróom-ñaari nit ñu tee toog ñoo xam ne nañ toogee ak seen melokaan yi jaaxal na ko, mu ne ñële ñam, ñu ne ko ñee ñooy waa kër Yonent bi, mu ne nañ ñëw, te ñoom gannaawaat suba la ñu waroon a ñëw. Mais melokaan wi ñu mel moo tax moom mënatu koo muñ, mu bëgg a déglu ñi mel nii bu ñu waxee lan la ñuy wax. Ñu yegg si, mu ne fu ngeen jógee, ñu ne ko ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu leen yónni? Mu ne nee na mooy moo la jox lettre bii nga tuub dugg ci diine l'islam. Mu ne waaye yéen pourquoi bi ngeen ñëwee ba def leen benn sabotage? Mu ne ko sunu sëriñ moo mel noonu. Xoolal ma boobu wax, sunu sëriñ moo mel noonu. Mu ne yéen de bokku leen ak ñii, ndax am na ci ñoo xam ne xeex nañ fi, xuloo nañ fi, ñee ngi fi saagante, kenn ku ne yaa ngi fi dóor sa morom. Yéen nag ñi ngeen ne tekk ak seen kaala yu jekk yi ak seen xarkanam yu leer yi, xam naa fi ngeen jóge dëgg nga. Kon nit léeg-léeg ab sëriñam du dem mooy dem, ndax ñooñu sëñ yonent bi ñëwul, ñoom ñoo dikk rek mel ni nit ku baax war a mel. Buur ba gis ko ne ñee bokk ñoo sama gaay yi di xeex ak xuloo. Kon bokk na ci liggéeyal sëriñ bi mel melokaan woo xam ne boo fa jógee dañuy ñee la nga nekk. Cheikh Sall Mbacké daan wax naan ku jóge ci daara ji ba jóge fi, nekk daara ji ba jóge fi te déggoo sëriñ bi, saw tur dara dolli ku ca, kon na war ngaa seetaat sa bopp. Nee na il faut que boo jibbee fa nga nekkoon da ngay wuteeg ñoom ci aw melo, saw tur ñu soppi ca dara. Sëñ Maas, sëñ Maas, il faut mu am sëriñ nee na. Te it la nga daan bokk ak di def ak say moroom, saa yu nga séentee daw, donte dañu mën nañoo ñàkk bëloot, boo ñëwee ñu ba ñu dagg bëloot bi. Suñ mënta ñàkk déglu ay musique, boo dikkee ñu arrêté son ba, ndax lan? Yow yaa mel noonu, yaa leen di wàll ne mais ñoom mënatuñ laa wàll. Kon bokk na ci melokaanu murit ni muy liggéey la ab sëriñam, mu mel noo xam ne bu ko seytaane gisee da koy ragal. Omar yi ngeen den dëgg naan Omar seytaan daf koo ragaloon, dégg ngeen ko? Yéen bi sax nee na laa yasluku seytaane ma Omar fi tariqin waahid. Omar du bokk ak seytaane wenn yoon. Li ko waral mooy Omar ñaar la boole. Comportement bi rafet na ba noppi Omar daa dëggu, te seytaane yi ñaar yooyu lay bañ. Seytaane balaa am jàmm da nga bënn sa nopp di góor, moo xam ne yow mi am na ci yow benn accès, mbaa nga war sa genn wàllu bopp di góor, mu war ko ne moom mi am na, wala nga dagg sa tubéy, wala nga summi ko. Yooyu yëpp loo ci def nekk day xam ne yow mi waayam nga. Ndax kat nit buy dox sama waay ji moom saa yu ko déggee da ngeen a bokk pas-pas. Saa yoo dégg fii ne boo doon dox fii léegi nga ne sama waay, koo ne sama waay, boo demee ba ci biir la ngeen waayoo nga ci. Ba ci saay-saay si am benn saay-saay bu doon ànd ak bokk saay-saayam sàcc, biñ koy séddale nag waa ji di ko séddale séddale lu aw yoon ak càcc la.
Yàmbaa ji bi mu ci agsee, kenn ku ne mu cofal la sa wàll. Bi mu agsee ci Marlboro bi, kenn ku ne mu jox la ñetti galen wala ñeent. Benn waay di ko xool ba yàgg, mu ne ko: "Waaw yow, lii di ak caay-caay donc lu tax nga def nii?" Mu ne ko: "Ñii samay gaay lañ, su ma ko séddalewul ci yoon bu ëllëgee damay indil ay problème." Xoolal ma loolu. Ginnaaw ñi saay-saay ñoo xam ne kon ndekete justice am na, adala maanute am na, ndax boo ko deful nee nag mën nañ maa rey, mën nañ ma ba liggéey bu ñu sàcc de mën nañ ko fee bañ a indi, wala sax ñu boole ma ñu jàpp ba kaso. Kon te ak caay-caay dong lañ nekkoon, organisé ko ba mel noonu. Waaw, kon nag ana ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk pas-pas, bokk fu ñu jëm, bokk nañ war a mel, ba noppi nag di feebal ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo mel noonu ba mënuñoo am sax ñu xam leen. Loolu bokk na ci ñàkk liggéeyal sëriñ bi. Xidma mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Baatub xidma ak xaadim ak murid ak murid saadiq, arab yi xamoon nañ ko ci luxa, mais mosuñu koo jëfandikoo ci istilaax, maanaam melokaan. Sëriñ Tuubaa képp moo fekk baatu Tuubaa mu développé ko andi ko fii, fekk baatu murid mu jël ko tekki murid saadiq, ba tekki alxidma. Xidma alxadamaat mooy ay service, alxadamaatul ijtimaai mooy service social. Nga ne service booba xidma bi moom la jox xadamaat, mais mënuñoo fexe ba xidma bi ñu jël ko mu nekk xidma bi leneen lu dul rek ay service social yoo xam ne dafay aju ci àdduna. Kon Sëriñ Tuubaa lañ denc loon boobu baat. Baatu Tuubaa arab yi wax nañ ko ba tàyyi, murid utilisé nañ ko ba tàyyi, waaye bi Sëriñ Tuubaa dikkee muy yëfam nag, ci la ne xidma mooy as gor soo jëndut moomoo ko, li nga koy sant doo ko ci fay pay bu teew, te doo ko ca forcé, te bu koy def day bëgg, xolam day sedd. Neen lii mooy xidma. Loolu ci murid dong la am. Yeneen service yi des yëpp su amee ay xadamaat daa am lu ñu la cay jox ak nu ñu la cay def boo ko defut ay sanction. Murid gi nag xidma bi yow sa coobare la nga ñëw dem takku di ko def. Moo tax Cheikh Saliou Mbacké daan wax naan ñii ñu ñuy topp muy suñu taalibe yii ñuy topp, juruñu leen, jënduñu leen, waaye dañoo ñëw ngir liggéeyal si sëriñ bi ci noonu. Kon buñ liggéeyatee ñu it nañ fexe ba defal leen loo xam ne bu ëllëgee dana doon sunu liggéey ci ñoom. Xoolal ma loolu. Ñun dañuy liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi fas yéene liggéeyalaat sëriñ bi ci noonu, ndax nee na koo jënd mbaa nga jur ko nga sañ a liggéey loo te doo ko jox benn leen lu muy tolloon. Waaye ginnaaw jëruñ leen jënduñ leen nag, suñ liggéeyalee ci ñun Sëriñ Tuubaa, ñu it nañ liggéeyal ci ñoom Sëriñ Tuubaa. Daal di ne ñun nañuy liggéeyal ci ñoom Sëriñ Tuubaa mooy nañ leen di jàngal te woon leen yoonu njub, te li leen mën a dimbalee ci wàllu dund ñu leen di faj te di leen dundal. Loolu la gisoon ne moom mooy ab liggéeyam ci waa këram. Si waa këram nag moom di ko liggéeyal, te liñ koy liggéeyal bu ñoree muy gerte ca ka fa nekk Sëriñ Tuubaa la jëm. Bu dee dugub daanañ def fii ay jaag yoo xam ne dañ ko daan natt naan nangam la. Sëñ Abdoulaye da ko daan bojjal boppam, ndax sëñ bi daan ko am naa nangami jaag ma nga fa. Sëñ Abdoulaye da koy yeble jaag mooy dugub ji bayoon, sëñ Abdoulaye da koy bojj lépp takk ko ci saako yóbbu. Gerte gi dañ ko daan yeex a jaay Sonacos ngir bëgg mu xaw a am prix. Suñ ko jaayee ba noppi nañ ko liggéeyee woon la ko sëñ Saliou jël ci def ko ci saako, xaalis bépp ay nangami million mu def ko ci saako nga xam ne du ko def sax ci ab cartable wala dara, takk ko ba mu dëgër, nga xam ne ki yenu day defee ne moom xamul lu mu yenu, mën naa am da yaakaar ndax suppa mel a yenu yëpp ko fi nekk Sëñ Tuubaa. Kon moom liggéey na liggéey loolu, liggéey Sëñ Tuubaa ngoog ci noonu lu ko sëñ Saliou lu ko dese ci noonu. Liñ bayoon ñun joxe na, xanaa kon amatuñ luñ dunde. Nit ki bu bayee joxe dugubam, joxe gerteem, àll ba mu nekkoon dara desu ko. Sëñ bi ne nag moom li ko Yàlla wërsëgal moom sëñ Saliou, juróom-juróom yeeg fukk fukk yi ci la ñuy yor moom. Nee na kon ñun ñu ngi liggéey ci sëñ Touba, moom itam muy liggéey ci noonu. Bu amoon kenn koo xam ne sañ naa teg ci ak laxasaayam muy sëñ Saliou. Sëñ Touba jur la, génnoo sëñ Touba ci dara, donc yi yaakaar la ngir sëñ Touba, te luñ liggéey doo ko lekk, da nga ko joxaat sëñ Touba ba noppi, yow li la Yàlla wërsëgal nga tourné waat di ko dépense nag ci donge. Kooku xidmaa ngoog nag, kenn xidmaa nag ma ngoog. Da ngay ñëw ne ko daara sàngam soxla nañ nangami amayata, nangami tabaaraka, nangami Yaasin, nangami ya Mariam, nangami kaamil. Buñ ko calculé muy 600 quelques mille, 700 quelques mille. Yow mi koy wut si danaa la toogal sama wet, toogal nekku fa, yoru ko, dina jëlaat ay 100 francs, 200, 5000, 10 000, ba ne la ñaataa ngi ni nga wàññi, mu ne la nga ne ko des na 100 000, mu ne ko toogal tuuti. La fay ruuse la ñuy jël ba muy 700 000, mu ne la demal jëndi am mayeta yi mbaa demal jënd Yaasin.
Ordonnance yi muy xëy di ko dajale, dugal dugal ci poche ba poche bi fees del, mu wëq ko. Nga waññal ko ordonnance yi ne ko moom de 250 000 la. Mu ne toogal tuuti. Yow mi yor soxla, yow mi bëgg a jënd ordonnance, bu ma toog toog fa. Lu fa ruus ma jox la ko dem jënd ordonnance. Kooku mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bon, te pourtant doomam de.
Te dafay ñëw jóge sëñ bi du ko ñemee la du ko
De maa ci teg, maa la ci jox benn preuve kay. Daa am ku ñëwoon ne ko damaa bëggoon ku ma jàppale ci 200 000. Sëñ bi ne ko man de fan yi damaa yorul dara ba li fi sëñ Abdou Dieng Balla Fally andi woon sax laa leboon, ci laa leboon fan yii. Sëñ Abdou Dieng Balla Fally li ma andi ci sëñ Saliou la ko jox ne ko sëñ Touba ko moom. Sëñ Saliou moomu ko ba cey leb 200 000 moom far. Waa ji di ko leb 200 000, sëñ Saliou ne ko barki démb laa leb 200 000 ci xaalis sëñ Touba bi. Kon xidmaa ngo kooku jàpp na ne moom li sëñ Touba yor moomu ko, da caa war a dolli. Te kat loolu kat lu am solo la, sëñ Touba ko defoon ci njaarim. Dafa am seex bu am ay taalibeem dajale ay addiyam bam bari loolu, mu ñu fekk sëñ bi ci njaarim ne ko Mbàkke, lii de sama taalib yee ko joxe, nun seex si ñun ci yi la ñuy yëngu. Sëñ bi ne ko ku ragal Yàlla ku nekk seex la, daal di koy dajjil seex gam teg ko fay. Ne ko nag daal di jël xalima gi mu yoroon càpp ko ci xaalis bi di déglu, ne ko xaalis bi li muy bari bari sab dërëm demu ci sa ñooñee nga bàyyi képp ko dajale. Mu ne ko dëgg la Mbàkke. Mu ne ko xam nga lii lu muy niroo la? Mu ne ko ñii ñëpp dañoo xotti ay yére dénk la ko, bëgg bu Tabaski yaa wala bu màggal gaa ñu sol ko, nga dencal ko nag daan trente maa am yére. Ku ci sangu ba seet ñëw ay yére, jël ay yére, bu noppee sa gaal dara du ca des, demal liggéey. Waaye daal dem miraasu lam amul lépp mu jaay ko, daal di indi. Mu ne ko waaw kay, daal teg sëñ Tuubaa daal teg waaw sa yëf yi nga door a ñëw ci liggéey bi. Kon liggéey mooy xitma, daa jombut kenn. Cheikh Moustapha mooy doomi Serigne Touba cib taaw, bind na ab kaamil, bind loo sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ab kaamil, bind loo sëñ Mbacke Madina ab kaamil, muy ñeenti koñ, ñetti koñ. Koñu ñeenteel ba mu jël ay sikki, ay bitéeli yu baree bari ci ay laj ko lañ def ca, takk ba mu dëgër, mu andi sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee jox ko sëriñ bi, maa ngi ne ko ah yow Mbàkke, xanaa nag ko dem ba am ko lay bindal kaamil, say doom mën a bind kaamil kay, xanaa war nga mën leen déedéet, dañ maa fekk ci ma di ko def di liggéeyal sëriñ bi, ñu man ko dong ma boole leen ci, waaye mënuñu maa tax a wàcc. Kon sëñ Tuubaa liggéeyal ko daa jombul kenn. Te it ku nekk da nga ko war a def ba sa roox di tàqali ko ak sa yaram. Moo tax Cheikh Ibra Fall bi mu demee ba ci ndokk ji carrière bi ñuy defar raay bi, te fekk ko mu xaw a mage, ci pick-up la dugg ñëw daal di cëppeelu ci ndokk fa ñuy génnee carrière ba, tibb ñetti peel sànni, ne naa murid de nii rek la, man de fii ni maa ngi nii mënatuma dara, man Ibra Fall. Waaye nag murid ndigal lu mujj ñëw day defe ne ci laa defaroon nekk. Moo tax ma ñëw may itam barkeelu, waaye maa ngi leen di waatal ne daal di yëkkati loxo ba ne leen ku la raw fii dana raw ba faaw. Kon liggéey Sëñ Tuubaa jombul doom ja, liggéey Sëñ Tuubaa jombul taalube ba gën a sës ci moom di ab seex, ndax seex bee la ko Sëñ Tuubaa waxoon. Kon ma seen noonu xanaa leen naan bu ñëpp dee dem jóge, ñun ñoo ci raw. Kon ñun liggéeyal Sëñ Tuubaa ci boppam mooy sunu ndam. Te baatub xidma, Sëñ Tuubaa daf ne woon lu ngeen ma boole day du yem ak lu ngeen ma boole wut. Li nga def ngir Sëñ Tuubaa, en tant que def nga ko ngir Sëñ Tuubaa, li la ci manqué lépp Sëñ Tuubaa koy def. Li nga def ngir sa bopp nag, li nga ci manqué lépp yaay xool ba xam ne yaa koy mën a régler wala mënoo ko régler. Kon xidma muy liggéeyal sëriñ bi des na ko defee nu ne.
Ñu ñaan tuuti lii day solo te li nga wax am solo, adduna bi soxla ko. Waxuma ñun ñii waru yem fii, daa war tas ci adduna, ndax njàngale bi nga fi jàngale ci lan mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, dëgg-dëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, loola defe naa adduna soxla na ko tey, ndax lay soxe ko ci liggéey bi ñun ñi soxla nañ ko, te mooy li mu ci diggee rek.
Waaw, dëgg la.
Faju ko aajo.
Danañ ci ñëw, waaw.
Léegi nag ñii ñëw nañu te su doon sama sago nga baamtuwaat fi nga jaaroon. Ba bëggoon rek comme ci takkusaan jot ñu julli, fekk ñoom ñu installé wu. Suñu paree nga ñëwaat te nga baamtuwaat tuuti nag. Waaw, loolu daal.
Bismillah, ma yeesal.
Nag waaw.